Ñu ànd ak Gambian Navy intercept fishing vessels. Dr. Bamba A.M. Banja, Permanent Secretary at the Department of Fisheries, on Monday, April 27, confirmed the interception of Sara, a fishing vessel that was fishing in a wrong shore in Gambia waters. The vessel was arrested and it is in our custody, but the matter is yet to be concluded, PS Banja told this reporter.
Waaw. Waaw, mu ngi nii. Gars yi bëgguñoo bàyyi suñ jën yi daal.
Waaw, pare wuñ koo bàyyi because time yi lockdown bi, xam naa moo tax ñu ne ñëpp a ngi toog, ñu yaakaar ne xëy na suñ navy bi nekkul di liggéey. Ñu ne loolu noonu dañ jàpp benn fishing vessel bu tudda Sara bu nekkoon di sàcca daal, di sàcca di nappa jën si suñ géej bi. So jàppa nañ leen nag, waaye ñu ne investigation si ñu ngi go on daal.
Waaw, loolu lu am solo la, waaye because gars yi dañu bëgg a bàyyi fi caalo bi ak yaabooy rek rek, yeneen yëpp ñu yóbbu ko. Loolu moom dafay surtout ci weeru
koor. Fu mu dëkk? Fan la jógee ak?
Xëy na loolu waxuñ ko, waaye xam naa ci bitim réew lay jógee, parce que su fekkee waru koo def moom, mooy ne dafa ñëw dugg ci territoire suñ ndox mi di ci napp, ñu jàpp leen. Loolu nag am na lu ci luwaa wax te ñu ngi Waaw, xam naa ne du ñàkk mu ngi ci biir story bi, waaye du comme xuusuñ waxtu bi duñu ko may.
gestu. Sara lañ tudda daal.
Li ci rek mooy ñoom am na ñi nga xamante ne dañ intercept, mooy dañ leen jàpp te ñu ngi doon def naka su dul noonu si suñ ndox mi. Waaw, léegi nag ñu xaar ci taxawaay bi lan la, ñu ngi gestu nag, gestu buñ gestoo na am lu feeñ. Gestu yi nii rek doo xam naka la. Dafay yomb torop.
Wax xam nga affaire yi, Amadou, comme kuy def jubadi moom fu silence rek la bugga. Booy façon bi nu dëkk yi lockdown ne ñu si bëri ñi nga xam ne bëgguñ lu jóg, dañ si dee am opportunity pour jóg si. Last time xam nga ñu ngi ko fi doon wax. Moo tax sécurité bi foog ñu gën a bàyyi seen xel, te xam naa bàyyi xel boobu sax moo tax ñu gis.
Waaw, xam nga tamit lii nekkul di first time, yàgg nañ ci am ñu bari dañ ci dee ñaawlu sax ci ndox bi nuñ ko ëpp ne gars yi di jógee ci biir di ñëw di.
Waaw, nag, waaw, bàyyi ñu ay jën yi soona yooyu noonu.
xam nga di ci def Gambie ñu bari dañ ñaxtu nañ ci ba soona ñu cee wax. Bu ci amee nag ñu ci jàpp, nañ fexe ñu def rek lu am